Tey ci côté encadrement, mais ci côté tamit technique, ci côté xam mbër mi nga yor, ci côté ndaanaan gi ne ci Boy Niang, mu war a bëre ak xale bi nga xam ne mooy Reug Reug. Mun naa ne combat bi le 1er janvier la, parce que bi fii ak dimanche ñu dugg ci li nga xam ne mooy le 3 novembre, décembre, janvier, li si des maximum boo ko xalaatee matul 40 jours, bu ko motee ci la yem.
Waaw.
Mais tey ngeen di bëre combat bu toll noonu ak dayoo coowu làmb jooju noonu. Tey Reug Reug am gëm-gëm ne moo mun Boy Niang, fan la teg loolu wala lan la?
Non, xam nga Reug Reug moom, wax dëgg Yàlla, suma doom la, maa ngi koy nuyu au passage. Xale bu baax la, dafa bëri.
Yaa ngi raay Reug Reug de.
Non, raayu ma ko.
Raayoo Reug Reug.
Maa papaam la woon avant muy juddu, Njaagaan kan mooy baayam.
Dëgg la.
Ah, mu bëre fii ci Caaroy, football avenir bu Caaroy géej. Bëre tamit lambo arène bi nekk fii ki nekk tey jii, fii Rabin nekk tey. Ma seetaan ko ba mu bëre. Kon man raayu ma ko, ndax man lii avant juddoom la. Mais dama ne nit ñi lu ñu wax ci Reug Reug rek doyul, parce que dafa def dans le national muy lutte simple, lutte avec frappe, ba pare dugg international di def MMA, am ci ay résultats. Kon kooku mënoo wax ba pare te doo wax ay valeur am.
Dëgg la.
Mais raayu ma ko de.
Ah.
Raayu ma ko. Bu ngeen fàttali ko, Babacar ak Lamine. Combat Sa Thiès Boy Niang. Biir stade lañ ma taaj. Di ma laaj, di ma wax rapidité Sa Thiès ak puissance am ak yu mel noonu. Man leen ba léegi waxagu leen li ne ci Boy Niang, ndax su dee rapidité, Boy Niang moo ko gën a gaaw. Su dee assiduité, moo ko gën a assidu. Su fekkee ni doole la aussi, ëpp ko doole. Mais résultat final bi, parce que en toute chose il faut considérer la fin. Résultat final bi, Boy Niang wane na ko. Du caageenu Sa Thiès dafa ñàkk a mën a bëre wala dafa néew doole, mais dañ koo gën a baax stratégie.
Ci biir bëre lañ ko daanee.
Kay.
Ci rapidité bu gaaw la ko Boy Niang daanee.
Loolu nag lu ñu yàgg di liggéey la. Parce que ñun ba ñu waree booleeg Sa Thiès yàggoon na. Man maa doon bañ toujours combat bi ba mu yegg ci valeur boo xam ne plus de 50 millions, ma doog ko accepté. Pape Thialis tëgg ko. Ba ñu demee Diourbel, signature contrat bi ñu ñibbisi laa ne Boy Niang kii da nga koy daan, parce que fa mu tegoon combat bi ak fi ko Boy Niang teg du woon benn, ndax moom joxul woon combat bi benn valeur. Te combat, pour nga gagner ko, il faut nga jox ko valeur.
Li ci Boy Niang wala li ci Sa Thiès du Reug Reug, est-ce que parce que Reug Reug mooy athlète bu gën a jamono ji ci génération ci côté bëre, bokk na ci xale yi ñuy tudd ci moo dàq bëre ci lamb.
Loolu laa la wax.
Tey ko Reug Reug nan ngeen ko waajale ci combat bi? Parce que ñu gis Boy Niang voyagé na, mais daa ñibbisi waat.
Waaw, xam nga combat am na ci combat yoo xam ne day voyager ñibbisiwaat. Li ci nekk, ñun bu ñu toogee def suñu travail d'atelier, xool lan la ñu war a liggéey ci bés boobu, suñ ci toogee li ci ëpp dañuy am résultat bu positif. Boy Niang am na ay combat yoo xam ne réussir ko, mais il n'avait pas démérité, ndax combat am nag Lac de Guiers, ñun dañoo yaakaaroon dañuy génn ak résultat bu positif. Yàlla dogal amuñu ko. Contre Tapha Tine amu ci résultat, mais waxoon naa leen ni ñun ci Balla Gaye la ñuy amee bac.
Waaw, waxoon nga ko de.
Waxoon naa leen ko.
Waaw, ni nga Balla Gaye amee bac de.
Foofu la ñuy amee bac. Te it amaat nañu benn combat boo xam ne ci combat Modou Lo, combat royal. Ñu amoon yaakaar bu mag. Mu am ay erreur yoo xam ne tax nañu ñàkk combat boobu. Mais combat bi résultat bu positif lañ ci am. Bii nii résultat bu positif lañ ci am. C'est-à-dire que nekk nële di wax ci Boy Niang, loolu moom yomb na, mais boo nekkee ak moom ci biir géew, soo génnee yow di nga xam kan mooy Boy Niang.
Ñëw ma ci combat Modou Lo ak Siteu bi rek, résumé ma foofu, ma bàyyi la nga ñu préparé ji.
Non, il faut nga laaj ma ci CNG.
Ante naa laaj.
Kay, Modou Lo ak Siteu combat la boo xam ni combat bu am solo la.
Dëgg la.
Ñu siy gërëm bu baax nag Siteu ci ni muy avancé ci làmb ba toll fii mu toll nii. Siteu bi muy ñëw, ñëpp foogu ñu woon ni dana bëri bay tolloog roi des arènes ci taayam, ci tamit expérience bu ñu yaakaaroon ni eggu fa. Te keroog bu muy bëreeg Lac de Guiers, wane ni moom am na capacité. Soo gisee ku mel ni Modou Lo mën koo jël, parce que dafa ne kii War naa mën a bëreeg moom, parce que ku bëreeg Lac de Guiers, yaa ngi dégg, bëreeg Papa Sow daan ko, normalement war naa bëreeg moom. Waaye nag làmb yemul foofu rek. Tey lan moo tax ñuy yaakaar ni Siteu mën naa nekk, mën naa daan Modou Lo? Parce que koo xam ne yaakaaroon nañu doo bëreeg Siteu, soo demee bay bëreeg Siteu, kon Siteu mën nañoo jàpp ne mën na laa daan ba mën nekk roi des arènes. Parce que pour nga nekk roi des arènes, il faut nga bëreeg roi des arènes daan.
Waaw, surtout loolu.
Kon nag chance boobu mën na ko am. Ba pare moom tamit mu am lu mu am ci bëre, am gauche bu ko nangul nag, am gauche bu ko nangul.
Insisté foofu waaye.
Moom ak Laurent.
Waaw.
Liss.
Liss Ndiago.
Moog Liss dañoo yor càmmoñ bu leen déggal, parce que dañuy xeexee droite. Yow nga jël sa lépp mise ko ci droite am, ñu ñëw gauche.
Remise ko, dëgg la de.
Kon loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel. Te it Siteu ñëwul pour bëre noonu rek comme ça dem.
Waaw, yàgg na koo wax de.
Moom dafa ñëw pour gagner. C'est que nag suñ la defalee opportunité bu tolloog bëre ji roi des arènes, mbër mi ngay bëreel il faut nga jox ko cër.
Dëgg la.
Mais bi ñu xamee ne combat bi il faut ñu jaay ko, parce que suñ continuer nii du neex.
Dëgg la.
Ci kenn ku nekk ci nga commencé di génne say ga say say weddi gajaat.
Dëgg la.
Làmb la nag bu neex boo xam ne ñu ngi ciy ñaanal Mansour Ba ak am ak jàmbaar yëpp ñu réussir ko, et puis partenaires yi nangoo ñëw, parce que combat bu toll noonu, combat royal, alors gisuñu ci ay partenaires yu bari. Loolu moo waral tey jii Aziz li mu def ci empereur, nit ñi di ko saluer.
Ah oui.
Parce que combat bu toll noonu, roi des arènes, nga xam ne mooy titre bi gën a rëy ci làmb.
Ci lamb.
Sponsor yi ne fi di sponsoriser yeneen combat, bàyyi combat boobu. Ñun dañuy wax ni képp koo xam ni multinational nga, da nga war a jël sa yëf dem accompagner Mansour Ba ak jàmbaar ci seen combat boobu mu nekk roi des arènes. Ah, moo tax nag dañuy profiter toujours ci occasion bi pour féliciter Abdou Aziz Ndiaye ak Albourakh, mais di féliciter aussi Makan ci initiative yi nga xam ne moom tamit am na ko. Combat boobu daal du combat bu ñuy négliger, du combat boo xam ne kenn ku ne da ngaa ñëw rek pour raay noonu rek dem sa yoon. Dañuy ñëw bëri bëri bu métti. Résultat bi nag, xas jëm ca pays, xas jóge faa ko gën.
Dëgg la.
Xam nga di dugg ci dëkk bi naan tey ma toj dëkk bi, nekk bay génn dëkk bi ne toj naa dëkk bi, moo gën a wóor.
Moo gën a wóor de.
Loolu moo tax combat boobu dañ ciy def benn kii rek, téye ko noonu en attendant ñuy gën a jegewaat, incha Allah.
Mais lan ngay moytuloo Siteu?
Ah.
Lan ngay moytuloo Siteu? Parce que yéen laala ngeen ak Modou Lo.
Waaw.
Moom ci yéen ndam. Lan ngay moytuloo Siteu?
Waaw.
Waaw, mu ne looy moytuloo Siteu ci combat bi?
Man gis nga fi may gis nii, mbër du ma ko moytuloo, dama koy jox ay avantage, mais moytu day yàq lamb. Soo ñëwee ni mbër mi moytul gauche am bi, boo ko songee da lay nooju nangam nangam, kon li mu entraîné fan la koy def? Ay bagage technique am lay indaale. Boo waree bëre bëre, boo waree téye sa bopp téye sa bopp, boo waree xeex xeex, boo waree song song. Buñ la songee nga jël distance. Damay wax toujours, bare na ñoo xam ni xamuñu seen distance de lutte, xamuñu tamit ban sens la ñuy tourner.
Dëgg la.
Tey boo gisee Doudou Sané dóor Garga mu daanu, ca sens ba mu doon tourner la.
Dëgg la.
Bu doon dafa tourner sens contraire bi, kon coup boobu du ko dal ba muy daanu. Moo tax nag yooyu il faut ñu ciy bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon jarul ñuy conseil Siteu dafa bëree lii wala.
Siteu conseillé na boppam bu yàgg. Siteu actuellement même boo ko doon wax du la déglu, parce que moom bañ ne combat bi taxaw na ba léegi mi ngi xool lan lay def pour gagner combat boobu, parce que dafa am fondation bëgg mu gën a tàkk, dafa am ay nitam yu mu war a dimbale, am na ñu mu dimbale, am na ñeneen ñu war a dimbale, am na leneen lu mu war a doon nag ci côté jàmm gën ak li ko wër. Loolu moo tax pare na démb, tey soog a ñëw ak résultat bu mun a am. Moom jàpp na ni dama war a réaliser loo xam ni roi des arènes ma koy may.
Disposition CNG nag ci làmb.
Voilà, yaa ngi doog a egg. Léeg-léeg sax man ma wax ñu ne ma da ngaa faral CNG, faraluma leen. Seen bilan. Seen bilan laa faral. Dama bëgg composante lamb yi su amatee ay daje yu mel noonu, na ñëpp ñëw taxaw ñu défendre la lutte. Keroog man Agogo Gakou 2 ak Aliou Ba rek ñoo fa toog di défendre lamb ba luñ ñu fa mën a may ci ñun ñooñu ñoo xeex ba ñu may ñu. Benn bi ci préparateur mystique la, beneen bi ci recours yi la, beneen bi sortie la.
Waaw, bu fekkoon ni ñi doon kaas ñëpp dañoo ñëwoon ci atelier yooyu toog, parce que dañ ko war a valider le samedi. Ñu ñëw taxaw ni lii duñ ko nangu, dañuy ànd ak ñun ci loola. Mais man mënumaa nangu koo xam ne yow bu ñu wootee doo ñëw ba pare, boo pare di génn, ndax lii defar làmb du ci ay plateau télévision lañ koy defaree. Dañuy toog bët ak bët, ñu jàkkaarloo di wax li nga xam ni mooy doxal làmb te éviter di ŋàññeente, parce que la lutte est très fragile. Tey milieu boo xam ne toujours ay bande lañ leen di adressé wala ay dof lañ leen di adressé. Bu ñuy waxat waxtaanate, nañuy waxtaan ci biir néeg, wax lan la ñuy fas ñun bu nu génnaatee doxal. Beneen bi ci réglementation, am na loo xam ne dañ koy bañ rek de 25 % lañ daan dagg, ñu xeex mu nekk 15, ñu xeexaat mu nekk 10. Bu ñooñu ñëpp ñëwee, ñiy wax ci biti ñëwaat toog wax ni ñun kat nii ak nii la ñu bëgg, façon bi ñuy daggee arrangé wuñu, assurance lii lañ ci bëgg. Te assurance dafa am lu ci CNG wax. Mu ne dama contacter tous les assurances parce que appel d'offre laa ko def. Ñëpp koo wax lamb mu ne man du ma assurer lamb parce que dafa bari violence, te violence boobu day tax man du ma am dara. Mel nu ak saa moo nangu. Kon kay assurance bi waratu sax nekk ci CNG. École bu ne yaa war a assurer sa bopp. Bu faj jotee nga dem faj. Xaalis bi ñuy jël, 1 % yi nga xam ne CNG nga koy jël, na ko école yi jël téye ko, mu nekk fonds de roulement. Mais lu ñëw am na loo xam ne tey manager buy bind recours, loolu dafa war a jeex. Manager waratu la bind recours, secrétaire généraux yi ñoo war a bind. Te CNG woo na leen pour renforcement de capacité. Bu fekkee ni ñu dañoo bokk dara, ñu war a ànd ñun ñëpp pour liggéey ko. Kenn ku ne toog ne diw diw moom bu toogee ñun ñee ñëw xeex ko, keneen ñëw ñu xeex ko, kon dara du fi baax. Lii baaxal mooy ñun ñëpp nous sommes une famille, ñuy toog ci benn place di waxtaan, di waxal njëriñu làmb. Tey jii dañoo wax ci affaire ministre bi. Ministre bi moo am prérogative pour nommer. Moom wax nañu ko. Su fekkee ni par exemple ñun ba ñuy dem lañ taxawoon mu wooñu mooy mandat CNG jeex na. Kon reconduire ko wala fal kenn moo fi nekk. Bi nga laajee Gris Bordeaux, Gris Bordeaux ni la ñun amuñu problème ak CNG. Ñun suñu problème mooy dagg bi ñuy dagg ak assurance bi nga xam ne xamuñu lan la ñuy couvrir. Ministre bi muy tëj moom mu ne kon li ma dégg fii mooy waxu leen ni CNG liggéeyuñu, mais da ngeen ni dafa am ay manquement. Man nag fas yéene naa dans le social lépp loo xamante ni war na ci ñi nga xam ni ay acteurs u làmb la ñu woon te ñu am ay blessures, fas yéene naa ci sama budget social jàppale leen ci. Waaye defaraat affaire bi ñuy préparer pour dem fédération. Comme li ci kaañ yi wax dëgg la, fédération yombul parce que il faut mu am ay ligue, il faut mu am ay district. Tey jii mbër dootul fayeeku nii cachet, club bi mooy fayeeku fay mbër mi. Xam nga bu dee fédération, club bi mooy fayeeku.
Mooy fay mbër mi.
Promoteur du ñëw ni damay dem tëggi roi des arènes, fédération am capacité xam ni lii ay recettes yooyu génn, mu lay bàyyi nga koy tëgg.
Du ko bàyyi nga Pertement promoteur lamb.
Du ko def. Voilà, gis nga fédération arrangé wul lu dul président ak secrétaire général yu école yi, mais lamb ci boppam fédération arrangé wu ko. Fédération nag bu ñu ko bëggee def, nañ ko def ci lutte simple, mais lutte avec frappe mun, parce que lutte simple fépp la am.
Waaw, ci àdduna.
Mais lutte avec frappe fii rek la am ak quelques régions, Kaolack, Dakar, Diourbel, Thiès. Foofu rek moo fi am lutte avec frappe, te it amul beneen réew bu am lutte avec frappe. Kon nag li gën mooy bu fekkee ne war naa am, ñu fexe ba def ko ci simple bi. CNG, ministre bi, lenteur bi nga xam ne def na ko tax na am na ñoo xam ne ñuy yàqule. Te yaakaar naa ak grandeur bi nga xam ne ministre bi am na ko, ñoom bajaan ñi nga xam ne amuñu dara, reyante ba tëgg seen i combat ak respect réglementation, permettre leen ba seen làmb ñu annulé ko. Yaakaar naa ni su waree tëggaat, bu ñu ko joxee beneen journée, ministre bi dina ko appuyer, ndax mbër yi nga xam ni daanaka toggoon nañu seen i añ, ñii préparé woon nañu pour dem ca làmb ja. Kon fexe ba bajaan moomu ñu non pas remboursé sax, mais ñu defal ko aide rek, dimbale ko. Waaye ñu ngi jëm ci week-end boo xam ni su ministre bi gaawul, Mën naa amaat encore li amoon semaine bee passé, le 27 ak le 26. Waaw, baax na, jërëjëf.